Ci benn fait divers rek.
Nañu daw jëli suñu élément bi nga xamante ni kii ci situation bu compliqué la nekk, Boubacar. Démb la tase ak suñu ndaw bu ñu yónni woon si tribunal bi, gis i rajo dikk ne day seetaan li nga xamante ni moom moo di xew-xew, day déglu xew-xewu jamono. Donc moom daf doon nekk ak ki nga xamante ni moom mooy borom këram. Yàgg nañu lool, am nañ ay bant itam. Mais dafa toog ba mu yàgg, seen diggante am ay jafe-jafe ba moom mu mujjee génn. Mais situation yi nga xamante ni moom la nekkee déjà, borom kër gi nanguwu ko may baat. Mais itam jëlul en charge li nga xamante ni moom mooy njaboot gi mu ko bàyyeel. Seq na ci waxtaan ak Abdourahmane lii, ñu teewlu ko.
Ñu déglu.
Dama amoon ay tuuti situation yu metti rek, yu difficile. Dama am ak sama problème sama borom kër. Léegi maak moom instant dama koy ñaan baat, mayeegu ma. Ba pare abandonné ma maak samay doom, mu metti trop si man nag. Ba pare aw ma fu ma teg samay bagage. Mat na 6 mois te maa ngi nekk en état grossesse nii. Mat na 6 mois te maa ngi nekk en état grossesse, te léegi ma duggaat sama weer encore. Gis na ni ma ëmb nii mel nii, ba pare yor xale, moo tax mu metti si man. Dama ko muñaloon, nekk seen kër, muñal ko ba léegi mu jékki-jékki changé, indi yeneen comportement. Xaw ma man tamit ma découragé, te mosuma defal dara, joxuma dara, ma bàyyi samay famille yëpp ndax moom ma sonn bay bëgg a dee. Tey ma dem nag ba xam ne mënatuma, mu taxaw naan ma danaa ñàkk kilifa ne mu wax ma ko. Man tey ma abal ko dem. Kenn kitewul ñëw fa, kenn waxu si, kenn jàppale ma si, kenn ñëw sama kër yaay, kenn waxu si dara. Man tamit sama yaay tamit nekk situation yu métti, dafa feebar, wérul, mënuma jël disponible, néegam laa nekk di fanaan, te néeg bi dafa xat, aw ma fu ma nekk ak samay njaboot. Sama kër boroom kër gi laa nekkoon, muuruñu ma, ma dem mu may maltraité, di ma def yu soxor, ma abal ko, fekk maa ngi ëmb, ma abal ko génn. Ba ma génnee deful effort, woowu ma, lijjantiwu ma. Dem naa tribunal, ñëw naa tribunal bi, nee nañ ma léegi naa dem bu nekk Pikine. Instant bi maa ngi ni sama doom yaay nii, maa ngi ëmb, sama doom ju ndaw jaa ñi war a jàngi, amaguma fu ma dugg ak samay bagage. Loolu rek laay ñaan Yàlla buusu ak képp koo xamante ne muñ fi borom rajo beeg yëpp, naa am néeg bu ma dugg rek ak sama njaboot. Lu ma lekk sax daf may të. Yóbbu naa ko maison de la justice bu nekk Kër Massar, yóbbu naa ko fa pour mu mun a gën a def effort. Muy yoon yónnee doom ji nànk-nànk ay benn 5000, bu tey mu yónnee 5000, bu balaa muy yónnee waat Yàllaa. Sama yaay laa nekkat, sama papa décédé na, te sama papa moo ñu maye woon maak moom, mais sama papa décédé na. Léegi sama yaay dafa feebar, wérul, te mënu ma ko teg ay situation jël samay doom jox ko koog yooyu, dafa metti daal. Kenn ki moom laa ko bàyyeel, ku ndaw gi, dafa metti. Te maa ngi nii di lijjanti sama doom ji tam pour mu jàng, te gisuma ko, téléphone lay woote, ma ne ko bu ma woo. Léeg-léeg mu dimbali ma, ma jox ko xale yi pour mu dimbali ma, yónnee ma. Bu ma yónnee 1500, damay wax ba sonn, damay xuloo bay bëgg a dee. Foofu laay tolloog moom, ma sonn trop nag, sonn trop, wax dëgg Yàlla damaa sonn, aw ma ku ma jàppale. Ba ma ko yóbbee maison de la justice laa ko doogay gis. Ba ma ko gisee mu expliqué, mu ñooñu wax ko ne ko kii da nga koy dimbali ndax dafa nekk en état. Mu doog a ne waaw, léegi lu mu am dina ma yónnee. Ma jaamante maison de la justice ba mujj bi dama sonn, su ma demee sax damay daanu si oto wala ñu yenu ma yóbbu ma, ndax damay feer, du ma am feer ba pare damay wéru ma, lu ma lekk damay të. Te loolu xam dafa metti, yor xale tamit. Maa ngi nii, gis na naaj bu tàng bi, fajar laa ñëw fii si tribunal bi, maa ngi nii di ñibbiwaat fii ba Yëmbal. Dafa metti daal, yor xale tamit, yor xale bu ndaw, maa ngi bàyyi xale parental, dafa metti daal. Man de fu ma dugal sama bagage rek laa soxla. Tribunal dama ñëwoon pour ñu dimbali ma aide sociale wala ñu jàppale ma si cadre boo xamante ne nii pour waa ji mu mun ma dimbali si ay doomam. Man bu ma defalul la defal ay doomam, man mu mun ma libéré, may ma baat, loolu rek laa gisoon.
Est-ce que
Mu ngi noonu, Boubacar. Abdourahmane lii moom moo taataan ay kàddoom, ñu jaajëfal ko, mais nuyuwaale également soxna Fatou Sy bu La Soleil ak Fatou Diouf bu Les Échos, nga xamante ni d'habitude ñoom ñoo ñuy baaxee éléments yi si tribunaux yi nekk fii nii.
Nañu ko dimbali, nañu xool rek, après ñu xool ñun ñëpp nuñ ciy jàppee, parce que lii moom xam nga moom mardi ak jeudi moom. Boo demee tribunal moom da ngay yéemu. Foofu sax si la ñu àtte divorce yeeg affaire Si la ñu àtte.
Ah ah ah. Sëy yaa ngi tas rek.
Waaw, foofu moom beneen affaire la, nañu bàyyi noonu, après ñu xool nuñ ko mën a taxaw.
Mu ngi noonu, mais responsabilité également, parce que tey jii même bu ko defatul ngir soxnaam, naka def ngir doom yi nga xamante ni.
Ah, gars yi dañ lay fase fase waale doom yi.
Mais loolu nag du yoon.
Ñëpp la ñuy
Te ëllëg bu doom ji Ëllëg bu doom ji màggee Ëllëg bu doom ji màggee, bu màggee tekki, nga ñëw taxaw ne kenn gënu la ci yey.
Ñëpp la ñuy balancer. fase waale doom yi. Bëgg a taxaw.
Donc da ngay def d'abord say devoir en tant que parent pour que ëllëg doom ji itam bu màggee def li nga xamante ni moom mooy devoir am en tant que fils wala en tant que fille. Donc ñi nga xamante ni ñoom ñooy parents yi am nañ ci.
Xam nga léegi ngeen ne ma tam damay génn gaam. Xam nga doom bu am devoir ci parent laa mënul dégg man. Xam nga et ça c'est un vrai problème de société. Parce que lii ngay gis ñu ci bare, da ngay gis koo xam ne da ngay toog ne waaw, man dama bëgg a faj sama kii waajur yi.
Dama bëgg dimbali samay waajur.
Waaw, mais ba pare da nga koy def par force, def ko bëgg say waajur ak bëgg leen teral. Ci man day génn ci xol, Nga xam ne sa coobare bopp la. Man li ma mënul d'accord.
Devoir.
Voilà.
Que mu nekk devoir.
Waaw, parce que tam bëgg a jël sa doom ne ko par force su ma nekkee mag yaa may yor, man loolu mënuma ko dégg. Li ma mën a dégg mooy say waajur nekkal nañ la ba keroog ngay mënal sa bopp. Léegi nag yow nga jàpp ne yow tam war nga leen nekkal, mais niñ ko bëggee defee ci réew mi ba parce que dañ leen dem ba xoxatal. Naan la su ma la ñaanelee da ngay torox, sama ak su la dalee ak yooyu. Looloo tax ngay gis ñuy dem ba di dugg ci ay jaay passeport pour dundal seen ay waajur. Et ça aussi c'est un vrai problème. Nit ñi dañ leen war a bàyyi ak seen sago. Parce que da ngay gis koo xam ne bi mu neexee faalewul ay waa këram, mais après nag lay dellu si naan su ma leen ñaanalee da ngeen di alkook yooyu, xale yi di daw di ko dundal, ngay mer ak di kii, fekk daf ko liggéeyul sax. Te ñun loolu la ñu war a bàyyi di dugal ci boppu xale yi ne ñoom dañ ñu ameel. Man ça ku yóbbu xam ne li nga war war nga ko def.
Boo ko defee ak say doom ba pare wàcc
Ku ci nekk nag ak say devoir. Ñii dañuy sonn ci seen njaboot, ñii dañuy naan man su ma la joxee nga lekk ak nga naan.
Wàcc na.
Wàcc na. Ñii dañuy naf ci doom, ku ci nekk ak ni nga ko gisee. Mais nag amul ci man lien de cause, parce que da ngay gis koo xam ne ay waajuram mosuñ leen faale, mais da leen di bëggal boppam. Xam nga nit soo koy bëgg da nga koy bëggal sa bopp.
Te Yàlla rek tax.
Waaw, mais duñ la defal dara, mais après yow yaa ciy sonn, loolu day am.
Sa waay, bokk ñoog ñoom gaam, bokk ñoog moom gaam. Ñun ñëpp bokk ñoog moom gaam.
Bon, Man je dis que ni.
Moom sénégalais à part la.
Devoir yi parent bi am si doom ji. Doom ji itam noonu la amee ay devoir ci parent.
Loolu moom d'accord
Sa waay, déggoo. Bokk ñoog moom gaam. Ñun sénégalais ñun sénégalais à part la ñu, moom sénégalais à part la.
Peut-être gis-gis bi mën Non, peut-être xëy na bon gis-gis yi mën na bañ a wute, mën na wute ci côté boobu noonu.
Xam nga moom Balaa moo commencé nee na ba léegi ngeen ne damaa génn gaam.
Dama génn gaam, waaw.
Bokk ñoog moom gis-gisu sénégalais.
Donc mu ngi Ñu dem ci bi ci topp.
Nañ dem ci bi ci topp.
Donc bii moom it wàllu suuf suuf la.
Yéen nag vous êtes raciste, ah.
Non, on n'est pas raciste. Ñun ak yow bokk ñoog ñoom yow gis-gis. Mais Ibou Fall, Ibou Fall, yow.
Waaw, waxal.
Yow nee nga doom amee lu dara waajur. Waaw, ñun ak yow bokkuñu, ñun dañuy topp suñu waajur. Dañu koy yenu.
Kii C'est du racisme primaire.
Dañu koy gàddu. Dañu koy yëkkati.
Xam nga primaire.
Dañu koy teg, dañu koy sàkku ñaanam. Dañu koy toppatoo.
Tarbiyu.
Dañuy dagg ay weem.
Dañ koy tarbiyu.
Dañu koy tarbiyu.
Dañ koy tarbiyu.
Dañu ko lu ñu am jox ko. Toog bañ a lekk jox ko suñuy waajur ñu ko gënal. Ñun ak yow bokkuñu.
Loolooy tarbiyu.
Ah.
Dama ne loolu man d'accord naa ko koy def.
Waaw.
Mais bañ ci xoxotal la waa kay, loolu laa wax.
Par force. Par force ngay bañ.
Waaw, par force bi
Parent bi bu defee li ko war ci xale bi, du toog sax naan xale bi lii nga ma war a defal ak laa nga ma war a defal Parce que xale bi dina xam li nga xamante ni moom
Non, mën na ko bañ def sax. Xale bi bëggal ko boppam, mais
Moo ko war.
Moo ko war ci papa ji wala ci yaay ji.
Dëgg la.
Te loolu ci ni mu koy yaree la. Tey ki nga xamante ni moo dundam sa dund ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Bi nga dikkee itam, comme ni ñu koy waxee, pattalu la, laagoolu la, def na li mu war ci yow, jàngal na la, teg na la ci yoon. Kooku am na loo xamante ni mënoo ko fay tout d'abord.
Wallaay, déggoo nañu. Nañ jàll ci bi ci topp, parce que bii nii, bii foog nga teg ko. Bii nii.
Bii.
Bii foog nga teg ko.
Waaj dafa jënd.